Yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eey.
Woni ƴetti fetel mum.
Eey.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eey.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu mu ci rey benn. Ya.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Léegi foog ñu waxtaan ci tuuti ci làmb. Xaadim, bi may mujjee waxtaan ak yow ci Modou Lo, fii laa toogoon, xam dara du hasard, parce que jour boobu su ma juumul t-shirt bu bula laa soloon sax de. Waaw, léegi ñu doon wax ci combat Modou Lo Ama, ngeen doon teg xel. Xam nga man kon ndekete li maa ngi soog a xam ne da ngeen di ceeñ sax, parce que jour boobu da ngeen woon bëre woo leen ak Modou Lo, yow nga ni bëre woo leen ak Ama Baldé, wax ñu wax wax nga ni bëre woo leen.
Yàlla na ma Yàlla baal. Tubarkàlla, macha Allah, lu may tudd rek nay doon jàmm.
Loolu bi nga koy wax foo ko tegoon? Da ngeen ñemewul woon Ama Baldé?
Fii laa toog si kanam suufu télé bi, ma ne Modou day daan Eumeu Sène avec la manière. Bërki dem tam ma taxaw def sama ngan di événement, dajale parcelle ni président duñu bëgg Amadou Ba nga def ko premier ministre. Ah, ba keroog bi may taxaw naan du ñu bëre ak Balla Gaye, du ñu, wallahi azim, dama ko wax de manière nii rek, wallahi azim, du ma fen, alxuraan laa yor. Mais Yàlla loolu da ko indi. Waaye nag bu fekkee gàllankoor googu moo ci am, Yàlla na ko Yàlla dindi ci barke alxuraan gi ma téye. Di wax ni Ama Baldé man sama rakk la. Jour bi ñu ko arrêté ci affaire xeex, man maa njëkk police su jëppal. Jules Baldé dugg fekk ma fa, ma jël téléphone woo kilifa yi may woo, bu ngi ci oto bi. Dama chaque jour moo ko li ma gën a neex ci làmb mooy jour bi ñu taxawee tribunal ñuy atte Ama Baldé. Keroog benn avocat bi mujjee wax, bi mujjee wax xaw ma bi njëkk a wax, dafa am benn contribution bi ma defoon Le Quotidien, may wax ni buñ ko jour boobu temps yooyu bu ñu la condamné da ngay perte sa licence. Ma leen di wax buñ ko kiyeel nan la carrière am di yàqoo, di wax fi mu jógee ci Fodé Doussouba, fi mu jógee ci Falaye Baldé ba fi mu yegsee si moom ak ni mu téye ngemb kër gi. Avocat bi keroog moom la def exposition ne xa dama lire benn intervention Xaadim, loolu bokk na ci lu mu gën a neex. Moom papaam dafa ma jox ay xam-xam yu bari, ma jàngal ay xam-xam yu bari luy toj liggéey. Chaque jour moo ko luy toj liggéey, wala boo amee problème li koy war a fay, wala boo bëggee dara ni ngay def, wala boo bëggee bàyyi tux, wala boo bëggee, wallahi azim. Waaw, parce que dama bëre woon jouru combat Jules Balde ak Ousa Sow, man maa bëre troisième combat bi, ma dóor waa ji mu daanu nag. Jules Balde bi mu dóoree Ousa fekk siw ko, man dama dóor waa ji rek fel ko, léegi nag mu kontaan ci. Donc Pape Fallay ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, barke Sëñ Fallou. Di ñaanal aussi Jules Balde bi nga xam ne tam bokk na ci ñi ma jàngal xeex. Jules Balde ki ma lay wax ni kenn dàq ko bëri ci àdduna, mais ñu bëri dañ naan Jules Balde ni muy waxee moom dafa bëri kersa. Jules Balde nit la koo xam ne buy wax sax da ngay gis dafa bëri kersa, moo tax muy waxee noonu. Kii di grand Abdou Bakhoum, oto bu mu mës a am moom moo ko mité. Li ma lay wax nii boo ko waxee ne ko dégg. Oto bu ma am, am naa cinq oto yoo xam ne yëpp Abdou Bakhoum moo ko mité. Ñaari Renault Trafic yu doon daw ay taxi bagage, sama oto yu ndaw yi ma am yëpp damay ñëw rek woo ko rek jox ko. Donc làmb bu mu ñu jaxase. Waaw, Ama Baldé war na mën a bëreeg Modou Lo.
Yéenay daw de.
Waaw, Modou kay xam nga Modou dafa blessé woon nag.
Modou daa blessé, fu Modou blessé? Modou da tepp rek taf ay kolu góom la tafoon ci.
Modou dafa blessé. Xam nga Modou tamit du téye avance di ko lekk di toog. Modou lu mu toog 4 3 ans yëpp pertement la, dafa perte, mais dafa am lu jaar ci diggante bi muy Covid.
Tey boo xoolee xale yi bëre, dañ lay raw wala dañuy yegg si yow. Modou champion la, Ama champion la, làmb jooju Sénégal yëpp koy xaar. Mais bu ñu bëriwul, ñoom Siteu, ay ñoom Sa Thiès, ay ñoom Reug Reug dañuy yegg seen kaw, te yegg si nañ seen kaw. Donc Modou li gën a intérêt moom mooy mu bëre. Mais li ñuy wax naan fi kulli shay'in ajal, lu jot yomb. Yàlla moo yor dogal bi, borom dënd bii moo yor dogal bi, mooy xam heure ba làmb ja baax mu am. Mais wallaahi azim, Modou dafa blessé woon.
Mais Modou, est-ce que instant mu ngi ci logique bu bëre? Parce que bari na ñu naan Modou génn na ci làmb, da ko waxul, dafa deful déclaration que ni bàyyi na bëre rek, mais Modou bàyyi na bëre. Yow, ndax Modou da laa wax ni bàyyi na bëre?
Maa ngi moom saa yi ñu werante si loolu lañ daan werante. Xam nga nit ku ne da nga am ay conviction religieuse, loolu day dikkal ñëpp. Waaw, parce que aussi tamit nit il faut ñuy nangu di wax dëgg, parce que dëgg yàllaa ko moom. Modou dafa dem na ba ci biir jàng, xam nga booy gëstu si diine day dem ba dalay ëpp doole. Mais Modou amul leneen lu dul làmb, mooy carrière am. Modou amul beneen métier. Am na yeneen métier yoo xam ne mi ngi koy def, mi ngi business, mi ngi ubbi ay entreprise am et tout, mais làmb moom lañ ko xamee. Te moom dafa téye couronne roi des arènes, bëri bëgg a bëre. Te Modou du genre nit buy fen, man xam naa ko bu baax. Du genre jeune yooyu nga xam ne dañuy def nii. Moom jeune la boo xam ne nii la def, wallahi azim. Moom non, moom bu mu bàyyee woon bëre, man damay génn taxaw ne bàyyi na bëre. Man gis nga Lamine, ku yàlla bind damay bëgg nit ñi di ma wax dëgg. Li may wax ni suñu waa kër yëpp a ngi koy dégg, ñi ngi toog nii, ñee ngi toog, sama soxnaa ngi toog, ñëpp a ngi koy dégg. Doomu aadama di nga toll foo xam ni yàlla dina la defal loo xam ni maanaam jox la daraja kilifa goo xam ni looy wax na nga ko jiital suñu borom. Modou su ne moon dafa bàyyi bëre wala dara, man maay njëkk a génn Modou bàyyi na bëre, xooli leen leneen.
Est-ce que di ngeen nangu mu bàyyi bëre ak ni mu yore couronne bi nii? Ndax làmbu.
Mais dafa bàyyiwul bëre.
Est-ce que di ngeen ko nangu?
Dama ne ku la ne Modou dafa dama ne man ku la ne Modou bàyyi na bëre waxul dëgg. Modou bëre métier mooy bëre. Mi ngi doog a dugg ci cadre booy yi mu war a bëre la. Mi ngi doog a dugg, boo gisee lu bari toog nañ lu yàgg waxuma ci presse, mais mi ngi doog a dugg ci mu ngi war a bëre ak ay Boy Niang, ay Reug Reug, Sa Thiès, ñoom Siteu, ñoom Ama Baldé et j'en passe. Parce que tey jii ñoom ay magam da doon bëre ak ay magam ñu kii war na bëriwaat bu ko yàlla may wér, Balla Gaye may wér, war nañ bëriwaat. Parce que mag ñi dañ daan bëre ñaar, ñett, ñeent. Wax naa la ko fii, wax naa la ko fii, dañu war a bëre.
Yow ñemewoo ko, Biram ñu ngi ñemewoo ko.
Su demee bay ragal Ama, na bàyyi bëre. Munoo jël roi des arènes bëreeg Bombardier, ñu làngal leen ngeen bëre ba pënd ba wëri, nga bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon ba pënd ba wëri, bëreeg Lac de Guiers ñaari yoon ba pënd ba wëri, bëreeg Balla Gaye ñaari yoon ba pënd ba wëri, bëreeg Gris Bordeaux ñaari yoon ba pënd ba wëri. Waaw, Modou ndaanaan la de. Waxam daan ak daanu kenn mun ci dara, mais xoolal ku aller retour la bëreeg ñoom ñëpp. Ku boo demee bay naan damay jeexi jaaxa ak Ama, bu boobaa Modou ñun ñoo koy woo ne ko lii xew. Parce que nag yoru suñu dépense, ñu dañoo ànd àndu gor, muy bëre di ñafe, ñun tamit ñu nekk suñu waar bëre ba bàyyi di ñafe ci waar wi ñu nekk, di liggéey, nekk ci projet yu bari, nekk ci immobilier, nekk ci leneen, nekk ci leneen, nekk ci leneen, parce que bëgguñu tàllal suñu loxo bi di ñaan kenn. Bu amee combat ñu def ci liñ ci war a def, génnee suñu poste dem ñaanal ko, conseiller ko, ànd ko, jàppale ko. Waaw, man lépp lu may def ci àdduna dinaa ci diisoo ak moom, parce que borom xel mu rafet la, borom xel mu sell la, te du fen. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko wér, te wér na.
Ama jël naa ko sànq de. Ama jël naa ko sànq, laaj écurie Falaye, nee na nag requin yi xam naa yéen la, yéen waa Rock Énergie yéen a ngi def lu ne pour mu perte combat ma Gris Bordeaux, waaye yàgg yàgg da leen di ko.
Mais xam nga Gris sama xarit la, bëgguma si wax dara. Mais Ama bu doon bëre keneen dama koy jàppale mu am ndam pour combat bi neex. Mais xam nga Gris moom sama waay la, dañuy waxtaan ci lu bari, moom tam borom xel mu sell la. Parfois on dañuy wax ay une heure de temps, 2 heures de temps si guddi, ay projet. Damay wax ak moom benn jour, sama kër laa nekk, may wax ak moom ba soxna si ne ma, mais ma ne ko non, xam nga nit moom dafa bëgg waxtaan. Gris li ko Balla Gaye wax noonu dëgg la, dafa bëgg échange, dafa bëgg nit. Waaw, moo tax nit des fois mu mel ci yow noo xam ne da ngay dem ba da ngay am ci moom cofeel. Waaw, vraiment ñoom ñaar seen làmb, làmb ju neex ju metti lay doon. Ama ku ne ko yaa mën Gris da koy nax. Waaw, barki alxuraanu karim, ku ne ko yaa mën Gris da koy nax. Dinaa ko wax ñetti mbir. Gris neexut a song jël tànkam daan ko. Gris boo xeexee ak moom benn benn benn, loxoom dafa diis te day travailler cardio bu baax.
Doo gisoo combat yu mu bëri yëpp dafa durer te du bàyyi. Donc Ama na dina combat bi na ko, ndax bu fekkee bëgg na bëre bëre bu neex ak li mu gëj a bëre noonu, na continuer compétir.
Siteu, Papa Sow.
Waaw, Siteu Papa Sow, comme ni Modou Lo wax rek, man Papa Sow suñu xarit la, suñu frère la, parcelle la dëkk. Ñun parcelle yëpp ñu ngi koy ñaanal ndam, parce que ndamam mooy suñu ndam. Mais Siteu dafa doon koo xam ni Siteu yàgg waxoon naa ko jour bi nga ñëwee fii, donc fàtte ma ne bëgguma combat bi am parce que Siteu sama mbër la. Man Siteu ay cëfër cëfëram ak tuusam ak yooyu yëpp, wallahi azim, dafa doon lu ma neex. Ba pare aussi, comme li may def parcelle ni social, moom dafa bëgg social, dafa doon Baay Faal, doon nit ku baax, ku yaru. Siteu bu bëriwul woon ak Papa Sow, parcelle yëpp, parcelle moom la ñuy supporter. Donc mais day bëreeg suñu frère, bëreel suñu mbër. Ñuy ñaanal Papa Sow, Yàlla defal ko ndam, ndam lu sedd guy, mu ñëw ñu ànd feete ko. Di ñaanal Siteu aussi, Yàlla defal ko jàmm, combat bi bañ a am benn jafe-jafe, waaw.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Lamine, li may tàggatoo rek mooy sant Sénégalais yëpp, sant le président Macky Sall, sant aussi Amadou Ba, sant ñëpp ñi nga xam ne teewoon nañ ci journée de consultation gratuite et don de médicaments. Ñaari yoon laa ko def, bu moo ci def rek 500 nit ñëw nañ ci, ak jigéen ñi nga xam ne réseau bu mag bi nga xam ne moom la ñu àndal. Di sant bu baax président Macky Sall, nomination bi mu nommé Amadou Ba. Di jéggalu aussi suma waa famille, parce que ñoom ay nitu diine lañ, ay nitu alxuraan lañ. Si koñ bi ñëpp xam nañ ko. 9 heures 10 heures tëdd nañ. Man maa si dugg si ay affaire politique yooyu yëngatu. Man sama frère bi may fekk États-Unis, JM Touré la, gradé la, dama lay wax, gradé la. Man ma topp ci moom, taaw man la ko tuddee. Sama rakk bi ma topp, taaw man la, taawam bu góor man la ko tuddee. Donc kër gi mag xale ñëpp, boo nee Xaadim ñëpp génn sumeeku faat jaayanteeg yow. Moo tax maa leen di, comme li sama sœur bi wax, maa leen di massaw, di leen wax nag ni yonentu Yàlla Yuusuf sax dañ ko tuumaloon, Cheikh Ahmad Bamba dañ ko tuumaloon, yonent bi tuumaloon nañ ko. Tuuma alalu gor la. Mais ñi nga xam ne tey jii ñi ngi fi di yàq deru gor ñi, non, nañu bàyyi loolu. Waaw, di lay sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.